Naka mu gën so. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa nag di jégalu bu baax a baax a baax a baax nag, ndax ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa nag di jégalu bu baax a baax a baax a baax nag, ndax na partager lien bi, su ko defee mbokk yi mën a ñëw dugg, ñu tapoter live bi en même temps. Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, gis ngeen ko de, maa ngi nii si yoon, waaye live bi waroon na tàmbali bu yàgg yàgg, mais nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Fi mu nekk nii, maa ngi nii di dem kër ga, moo tax ma ne naa gagné temps pour taal live bi, nga xamante ne mbokk yi dinañ mën a dugg balaa ñuy foog ne du am. Su ko defee ñu partager live bi rek. Mi ngoog, tey ñu ngi war a waxtaanee ak yéen ci ñii ñuy wax alxuraani yuun, te docteur Ahmad Lo di leen tuddee aadaul quraan, mooy noonu alxuraan yi. Xam nga, ñoom dañoo wax ne ci alxuraan kase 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 dong la ñuy yem. Ñoom loolu lañ tuddee seen bopp quraani yuun, waaye tur woowu jubul. Tur wi jub ci ñoom pour tuddee leen ko mooy aadaul quraan, mooy noonu alxuraan yi. Ndax alxuraanul karim, su fekkee ne da nga koo bëgg a dund moom kase dong te boole woo ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, naka nga koy dundee? Ci réer ngay nekk. Naka noonu tamit diine gi lu baree baree bare bare da nga koy salfaañe. Waaw, parce que atte yu bari ñëwul ci alquranul karim, te julli di depuis jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi koy jëfee ba suñ jonn Yàlla tey jii nii ñu ngi koy jëfee. Mi ngoog. Kon loolu mooy tuumaal lislaam ne lislaam amul, su fekkee da nga yem rek ci alquranul karim. Te loolu nag léeg-léeg seytaane moom moo koy gëmloo nit. Seytaane moom mooy gëmloo nit ki ne mën ngaa yem kase ci alquran. C'est parce que lan la? Seytaane moom mooy ñëw naan la xadis yi dafa am yoo xamante ni wérut, wala nga da ngay jékki-jékki dégg benn xadis ne wér na, nga toog ay jamono nga déggaat ne xadis boobu noonu wérut. Léegi nag su ko defee yow, pour yow nga ne da ngay ñoŋal sa diine, kon garaawul, comme xadis yi dafa bëri ay werante, garaawul, dinaa tënku ci alxuraan kase. Su ko defee ma bàyyi xadis yi, ma tënku ci alxuraan. Fekk ne yow da nga doon daw daay tàbbi ci jëm. Kon boog musiba bu rëy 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 ci nga tàbbi, ci musiba bu rëy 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 ci nga tàbbi. Loolu dinañ ci indi ay firnde. Tey suñ jot naa ci benn vidéo boo xamante ne kenn benn mbokk moom moo ko def, mais vidéo mu nekk lu am solo di feeñal Mbàkke Saaxo, nga xamante ni daanaka moom moo fi woote woo pas-pas boobu noonu, moo ko fi gën a tasaare fii Sénégal, muy leeral ay caaxaanam, bay leeral sax moom Mbàkke Saaxo lu mu njëkkoon a woote. Moom li mu njëkkoon a woote mooy dafa woote woon ne moom yonent la. Wallahi alazim, ay audio ak ay vidéo mi ngi fi yu njëkk yoo xamante ni yu muy woote woone moom yonent la, dafa ñëw pour beesal diine gi, yonent la. Waaw, ba mbokk bi sax mi ngi koy tontu naan ko: waa léegi yow da nga waxoon ne yow yonent nga autant ba ngay soog a départ, laataa nga nekk xuraani yun. Léegi ña la toppoon ci réer googu noonu, léegi ñooñu fan la ñu jëm te yow dañ nga ci? Moo tax mbokk yi, pas-pas bu bon nga sos ko mu nekk danger, parce que ñi la ciy topp, képp ku la ci topp ba réer ci yow, après même boo ci génnee, yow nekk nga responsable ci Ka nga réeraloon. Loolu la Yàlla di wax naan dina am ñoo xamante ni keroog yowmal xiyaam dañ leen di yen seeni bàkkaar ak bàkkaaru ñi nga xamante ni dañ leen doon réeral. Yenu sa bàkkaar, yenu waale bàkkaaru ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñi nga xamante ni yow yaa leen réeral. Mi ngoog te ba nga koy def ci ñàkk xam nga ko defoon. Moo tax te beneen bi, gis nga man mii di wax ak yéen, lu mel noonu xawoon na traversé sama xel, xawoon na traversé sama xel. Fekk boobu ngay soog a bëgg sunna, débuté, xaw a tuuti fiir, bëgg lu baax, xaw a tayal. Léegi nag nga ne nga dégg ne xadis yi dafa am yoo xamante ni wérul rek, tax nga ne yow léegi man daal benn jour ma koy waxtaanee kenn, benn mbokk, ma ne ko man daal man xam naa damay mujjee yem ci alxuraan rek, comme ni ma gisee Cheikh Ibrahima Khalil Lo ni muy tafsiré alxuraan ak yu demee noonu, nga xamante ni des fois doo ci dégg benn werante ak yu demee noonu. Ah léegi nag mais looy gën di dem, gën di jàng, di xam ne ndekete loolu noonu musiba la, caaxaan la, parce que Yàlla subhaanahu wa taala ci alxuraan moom moo wàccee alxuraan pour yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral ko. Te li nga xamante ni moom moo gën a fort ci jullit mooy julli, nga xamante ni moom mooy aw ginnaaw baatu seede yi mooy julli, la ko jàngale lépp lu ci ëpp sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Doo fekk ci alxuraan fenn fu Yàlla wax ne la boo tàmbalee julli, booy tàmbalee julli na nga wax allahu akbar, na nga wax allahu akbar. Naka noonu tamit sëlmal bi nga xamante da nga koy sëlmal nekkul ci alxuraan bi ngay wax ne asalaamualeykum wa rahmatullah, asalaamualeykum wa rahmatullah, loolu nekkul ci alxuraan, loolu mi ngi nekk ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu rakka yi tamit mi ngi ci alxuraan. Kon nit ki su fekkee ne da nga ne yow da ngaa bëgg a dund, da ngaa bëgg a dund sa diine ba pare nga ne yow waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa yoon nekku ci, su boobaa yow caaxaan ngay def. Te xool leen ñoom ñi nga xamante dañuy wax ne waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñ ko jël, mooy sunna, mooy xadis, ñoom ñu ne duñ ko jël. Exemple, ñoom kañ nga ciy dégg mu wax wala boog mu affiché aaya bi noonu rek, wala soit mu liir aaya bi noonu rek te du ci indi dégg-déggam, du ci indi kàddoom. Su fekkee ne ñoom dañoo jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay waxam kenn waru koo jël, léegi ñoom kon ñoom bi ñu ginnaaw bi ñu taree aaya bi la moo tax ñu ciy wax? Lu tax ñu ci ñuy wax, ñuy def commentaire ci ginnaawam? Kon boog firil ko nit ñi. Comme buñ jàppee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dafa doon wax aaya yi noonu rek, ku nekk déggee ko na la neex, ku nekk déggee ko na la neex. Kon ñoom lan moo tax ñoom ñu koy traduire ak tam di indi ay déggin? Ah sigam yow loolu da nga koy bañal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yow sa jëm bopp yow yaa ci gën a yella. Naka ngay bañalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour mu commentaire ci alxuraan, mooy xadis, di ko leeral? Ah te Yàlla moom moo ko sant. Yàlla ne ko wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim, wàcce naa ci yow sunna ngir nga leeralee nit ñi la ma wàcce ci ñoom, mooy alxuraanul karim. Waaw, léegi loolu naka lay mën a demee? Yow nga bañal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay xadisam, ay waxam, ba pare léegi yow boo taree alxuraan bi nga koy ñëw di ko détaillé nit ñi, di leen wax ne aaya bi pour lii la, lii la Yàlla wax, lii la Yàlla wax. Mbokk yi, xool leen ma boobu réer, nga bëgg a génne yonent bi sallallahu alayhi wasallam loxoom ba set, ba mu set wicc, kàddoom ba mu set wicc ci alxuraan, mais yow nga ne yow moom amul problème, yow moom mën nga ci wax lu la neex, mën nga ko firil nit ñi. Laa ilaha illallah. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ba mu wàccee woon benn aaya ci alxuraanul karim, ba mu wàccee aaya bi nga xamante ne day wax ne Yàlla subhanahu wa taala tooñ la gën a bañ, kon boog du ko jéggale. Saxaaba yi lan lañ wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kan moo dul tooñ suñu borom? Mu ne ko Yàlla namu ci tooñ ba bi nga xamante ne mooy tooñ bii nit ñi namm de, waaye tooñ ba mu ci namm mooy lu mel ni shirk, bokkaale Yàlla subhanahu wa taala la Yàlla wax ne Moom du ko jéggale. Mi ngoog. Après si la ko jàngal beneen aaya, aaya boo xamante da koy firil, wan ko ne ko inna shirka la zulmun azim. Mi ngoog. Saxaaba yi soog a xam loolu. Sigam saxaaba yi seen jëm bopp ñoom nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ay arab, am yenn aaya yoo xamante day wàcc te fekk ñoom duñu xam lan la ci Yàlla nam xaqiqatan. Waaw, comme lu mel ni Yàlla subhaanahu wa taala li muy wax ci koor, ne bu fekkee ne dem na ba nga xamante ne wëñ gu ñuul gi mën nga ko séparer ak wëñ gu weex gi, mooy jamono ji ngay xamante da ngay arrêté xëdd. Noonu la ko Yàlla misaalee, wëñ gu ñuul gi bu fekkee ne dem nga ba nga xamante ne mën nga koo xàmmeeg wëñ gu weex gi, fajar xar, nee na su boobaa na nga arrêté, na nga arrêté lii di lekk ak naan. Saxaaba yi seen jëm bopp ñoom xamuñu woon loolu lan la ci Yàlla nam. Kenn ci ñoom da doon jël wëñ bu ñuul ak wëñ bu weex, bu demee ba nga xamante ne xàmme na ko rek ci biir néegam rek, exemple, mu soog a xam ne Yàlla ne ko déedéet, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko déedéet, Yàlla jubluwu ci loolu, jubluwu ci loolu. Gis nga, kon moo lay wan ne saxaaba yi seen jëm bopp ñoom naka noonu lu mel ni sola ak lu mel ni sawm. Sawm mooy woor, woor ak julli. Ci làkku arab as sola ñaan la doon firi, ñaan la doon firi. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala moom ci alquran bu waxee sola, lim ci jublu mooy julli, julli la ci jublu. Parce que lan la? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax ne Yàlla lii la ci jublu. Mi ngoog. Naka noonu tam sawmu, sawmu mooy téye sa bopp. Ndax waxoon nañ leen fii ya Mariam yaay yonent Yàlla Isa alayhi salaam, moom bi nga xamante ni am na doom muy yonent Yàlla Isa, bi mu amee doom muy yonent Yàlla Isa, ba nit ñi ñëwee pour wax ak moom, lu mu leen wax? Inni nazartu lirrahmani sawman, man de damaa nizar ak sama borom, damaa nizar ak sama borom ne du ma wax ak kenn, du ma wax ak kenn. Ñàkk a wax boobu noonu sawmu la ko tuddee, mooy woor. Mooy woor ci lan? Woor ci bañ a wax ak kenn, téye sama gémmiñ. Gis nga ko, kon moom loolu la ci namoon. Te pourtant sawmu boobu noonu boo demee Yàlla subhaanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ko firee lu mel ni ci lu noonu. Boo demee Yàlla subhaanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ko firee lu mel ni ci lu mel ni koor. Kon subhaanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ko firee lu mel ni ci lu mel ni koor. Kon moo lay won ne alquran, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñuy wax ne ñu aay yi lii la ci Yàlla namm ak lee la ci namm. Mi nga pour su ko defee ñu bañ a jaxase, mélanger mbir yi, parce que alquran léeg-léeg day ñëw di dëppook arab, làkku arab, léeg-léeg mu ñëw tuddee leen loo xamante ni waa arab yi sax xamuñu ko woon. Ndax alquran dafa riche, dafa nekk mbir moo xamante dafa riche, dafa jógee ci Yàlla subhaanahu yi sax xamuñu ko woon. Ndax alquran dafa riche, dafa nekk mbir moo xamante dafa riche, dafa jógee ci Yàlla subhaanahu wa taala. Mi nga ko. Salaamaaleykum sax, salaamaaleykum. Na def? Alhamdulilah. Mbokk yi, kon xuraan yu ni ñoom ci caaxaan lañ nekk, vraiment ci caaxaan lañ nekk, parce que naka ngay teggee fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare ne yow yaay déggal sa bopp alxuraanul karim? Naka loolu nan la mën a nekkee? Beneen bi tamit moom teggee fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare ne yow yaay déggal sa bopp alxuraanul karim, naka loolu nan la mën a nekkee? Beneen bi tamit moom nga doon for ay lënt-lënt. Moo tax nit ñi ku nekk ci ñun na xool bu mu ñëw fa di weddi benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu waxoon ci ne, vidéo mi ngi ci chaîne YouTube Daaru Sunna, la mu waxoon ne jigéen boo xam ne dafa majeur ak xaj bu ñuul, su fekkee ne dañ laa traversé ci sa julli, sa julli yàqu na, da ngay baamuwaat julli jooju noonu. Jigéen bu majeur wala xaj bu ñuul bu la traversé, mi ngoog. Léegi après moom muy jéem a weddi xaalis boobu noonu, di ci indi ay xelam ak yu demee noonu, te fekk xamul ne diine nekkul xel, diine ay texte la. Waaye fa ñu mujjee moom mooy que ne des fois day indi wax yoo xamante ne da nga koy indil ci alquran, wan ko ne ko Yàlla subhaanahu wa taala Wax na lii te fekk ne yow léegi yéen naka ngeen koy firee? Mais mujj gi du am lay, du am lay. Après nu muy def? Day mujjee dem téléphoné wala mu envoyé audio Mbacke Sakho laaj ko ci, su ko defee mu jéem ko tontu. Mbokk yi, nañ imaginer ku mel ni docteur Ahmad Lo, nga xamante ni dundam yëpp daanaka da ko def ci xam-xam fii, jàng fii daanaka téere yi ñuy jàng yëpp, jóge fi dem Arabie Saoudi dem jàngi. Kooku noonu dundam yëpp ba am ci doctorat. Kooku ndax yow bu tontoo ci benn masala, benn mbir, wala ñu mel ni ñoom Cheikh Albani, ñu mel ni Ibn Taymiya, ñu mel ni borom xam-xam yëpp ci àdduna bi tontu benn mbir, léegi après yow nga jël tontu ñooñu di ko gam-gam leeg waxu Mbàkke Sakho, koo xamante ni aaya yu jub sax mënu ko wax, wallahi alazim, koo xamante ni déggul arab, te alxuraan base bi dëggantaan pour nga dégg ko mooy arab, déggul arab, nekka noonu tamit aaya yi mënu koo wax sax wax bu jub. Dëggantaan pour nga dégg ko mooy arab, déggul arab, nekka noonu tamit aaya yi mënu koo wax sax wax bu jub, ànd ak conscience am. Kooku ndax loolu war na ko gëm ni alxuraan moom kon boog sàngara moom dagan na? Ànd ak conscience am, kooku ndax loolu war na ko gëm ni alxuraan moom kon boog sàngara moom dagan na? Sàngara moom Yàlla waxul fenn ne dafa dagan, dafa xaram. Naka noonu tamit ku ànd ak conscience am. Léegi nan la ñuy def? Ñu bàyyi boroom xam-xam yi maandu yi. Ak yow bu fekkee ne da ngaa dëgëral Mbàkke Sakho, bu fi amee doole, yow sa jëm bopp, yow li nga gëm, da koy remettre en cause. Moom ba muy soog a door, lan la tàmbalee? Suufi yi la tàmbali woon di dajji ba waa Touba génne ko foofu noonu. Touba la nekkoon, murit la woon. Après par la suite waa Touba génne ko foofu noonu, mu ñëw Dakar. Vidéo yaa ngi ci internet bi. Waaw, léegi après kooku noonu nga xamante ni noonu lislaam la, noonu alxuraan la, noonu sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi après yow nga jël kooku noonu fat ko. Moo tax fan yi passé am na ci benn mbokk boo xamante ni daf leen wax ne leen, daf cee wax kenn ne ko Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne ijtanibu kabaa'iral ismi. Gëm ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du wax ci bànneexu bakkanam, lépp xadis bépp bu mu wax mu wér, moom moo ko wax. Yàlla li mu wax ne wa maa yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam, in huwa illa wahyu yuuxa, lépp lu mu wax Yàlla wér, moom moo ko wax. Yàlla li mu wax ne wa maa yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam, in huwa illa wahyu yuuxa, lépp lu mu wax Yàlla moom moo ko wax loo. Naka noonu bu fekkee da ngaa wax Muhammad rasulullah, da nga ko war a dëggal, da nga ko war a dëggal. Léegi am ñoom nee nañ amul benn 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 xadis bu ñuy jëfandikoo. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom doon wax, doon leeral alquran, da doon wax nii rek yaa ayyuhal ladina amanu xu anfusakum wa ahlikum naaran, mu jeex. Léegi kon ñi nekkul woon arab nag, naka la ñuy xamee loolu? Xu anfusakum wa ahlikum naaran, te ñoom naka lañ def ba xam ne alxuraan bi loolu lay firi te déggu te jàngul arab? Ci traduction yi lay liir. Moo tax mbokk yi, dafa am benn waxtaan bu am solo boo xamante ni kenn ci suñu mbokk yi moom moo ko def, ma déglu ko tey, mais vraiment vraiment mu nekk loo xamante ni lu am am solo. Xam naa ma jéem a xool, ma déglu ko tey, mais vraiment vraiment mu nekk loo xamante ni lu am am solo. Xam naa ma jéem a xool naka laa koy tegee tuuti pour su vraiment mu nekk loo xamante ni lu am am solo. Xam naa ma jéem a xool naka laa koy tegee tuuti pour su ko defee.
Mbacke Sakho.
Mbokk yi, xam naa foofu noonu dama leen fay leeral ne waxtaan bi ma leen wax ne moom, mbokk yi, xam naa foofu noonu dama leen fay leeral ne waxtaan bi ma leen wax ne moom la def ci moom bu njëkk bi boobu gisuma ko, ndax mi ngi sama téléphone bii nii, waaye bii nii damaa dugg YouTube rek gis ko. Bii tamit ci moom lay wax, bii mooy deuxième partie. Boobu gisuma ko, ndax mi ngi sama téléphone bii nii, waaye bii nii damaa dugg YouTube rek gis ko. Bii tamit ci moom lay wax, bii mooy deuxième partie bi. Parce que li tax sax ma xam ne moom bii mooy deuxième partie bi rek gis ko, bii tamit ci moom lay wax, bii mooy deuxième partie bi.
Parce que li tax sax ma xam ne moom di mooy deuxième partie. Naa données mobile bi léegi baax na, def naa war na baax. Waaw, mbokk yi, mbokk bi moo ma doon junj ne ma connexion bi dafa doon dagg. C'est parce que bi ma egsee ci kër gi, dama dugg wifi bi laa doon connecté woo, moom moo tax mu desee woon leer. Mais léegi taal naa données mobile bi, mi ngoog. Waaw, kon mbokk yi, ñu continuer ci mbokk bi di Oustaz Abou Diop. Leeral yu am solo la def ci Mbàkke Sakho, ci ba mu déparé la mu déparé woon mooy di woote woo ak yonent la déparé. Te def mooy da doon inkaar kii nii di jël ko, kii nii di murid yi la doon inkaar, mi ngoog. Après, par la suite, murid yi si lañ ko jàpp foofu noonu, dóor ko foofu noonu ba génne ko Touba, ba génne ko Touba. Waaye xoolal léegi, moo tax li may faral di wax rek ci tasawuf, ñoom seen tarixa dong lañ moo leen concerné, seen tarixa dong moo leen concerné. Jamono ja nga xamante ne dafa doon diingat murid yi, di wax ne sëriñ bi bàyyiwu fi ay lu mel ni màggal ak yu demee noonu, di laal ci seen tarixa bi. Ñoom lan lañ def? Dañ ko jàpp, filmer ko, di ko dóor ci benn néeg. Ku dem ci internet bi di nga gis vidéo yooyu may wax noonu, ba génne ko foofu noonu, ndax loolu mu doon diingat ci seen yoon wi. Waaye jamono jii nii diingatatul seen yoon wi kase de, waaye ci lislaam la nekk di wax. Waaye mbokk yi, ñoom ñoo ci fës pour tontu ko. Kon moo lay wan ne kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, li Yàlla subhaanahu wa taala di wax naan ku nekk ak la nga nekk dong ci ngay bégee. Yow daal, bu ñu laalee sa tarixa nga yëngatu, bu ñu laalee sa maam nga yëngatu, yow daal sa tarixa dong moo la concerné. Waaye su fekkee ne alxuraanu Yàlla bi la nekk di yàq, sa yoon nekku ci. Su fekkee ne sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la nekk di sikkal, sa yoon nekku ci. Kon loolu lépp da leen di wan ne tarixa yi li ñu nekk nekkul dëgg, ndax su nekkoon dëgg ni kon Yàlla subhaanahu wa taala dinañ ko défendre. Mi nga bismillah Ibrahim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Léegi leer na.
Waaw, macha Allah, leer na trop, wallahi leer na trop. Waxtaan bi am na solo de mbokk, waxtaan bi am na solo de.
Dëgg la, macha Allah.
Yaa ngi leeral lu ama am solo sax ci qur'aan yoon yi. Ñooñu nga xam ne maanaam saaga islam lañ dëkkee. Saaga saxaaba yi, saaga hadis.
Dëgg la.
Ak taabiina yeeg borom xam-xam yëpp lañ saaga. Ñooñu moom bëri nañ ci dëkk bi nag, bëri nañ ci dëkk bi léegi, te ñi ngi influencer jeunes yi ci li nga xamante ne lu doy waar la, lu doy waar la, lu doy waar.
Mais nag xam nga ñan la ñuy influencer? Mooy puurit yi rek. Xam nga puurit? Puurit moom mooy booy fóot.
Puurit mi si potit mi.
Potit mi li nga xamante mooy nekk ci kaw noonu laa wax de, puurit bi. Xamante loolu noonu nga xamante ne amul njariñ ci fóot bi.
Loolu la ñuy influencer moos. Mais ñi Ñi ku xam rek xam ne ay caaxaankat lañ, ku xool rek xam ne ay caaxaankat lañ.
Ñooñu la ñuy influencer.
Waaw, parce que amuñu benn dalil bi nga xamante ne ñoom tey ji mun nañ ko daliloo ne ñoom ci alxuraan rek la ñu sukkandiku, amuñu ko. Waaw.
Dëgg la.
Boole ko yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xamante ne Yàlla da ko yónni si ñun, wax ay waxam, nga weddi ay waxam, kooku bon dangaa gëm alxuraan, waxoo dëgg.
Dëgg la.
Waaw, weddi Muhammad mënul weddi alxuraan mënul weesu nga weddi Muhammad.
Dëgg la.
Te Yàlla moo ne nañ ko topp, sallallahu alayhi wasallam, Yàlla moo ne nañ ko topp, Yàlla moo ne nañ ko lu mu wax moom moo ko wax loo moom suñu borom Yàlla.
Dëgg la.
Léegi nit ñëw na la Yàlla yonente sallallahu alayhi wasallam nee na, nga ne ko noonu loolu du dëgg, loolu fu mu du diine.
Waaw.
Waaw.
Foofu xam nga foofu noonu ñoom Exemple, ñoom nee nañ xadis yi ñoom dañ ko nee na dañ koo nettali. Te am na ci yoo xamante ni wérut ak yu demee noonu. Léegi nañu xool alxuraan fan la jóge. Alxuraan binduñu ko woon. Bu ñu demee ba nga xamante ni xuraa yi, mooy jàngkatu alxuraan yi, gis nañ ne tàmbali nañoo disparaître, nga xamante ni xare am na, ñu rey ci ñu baree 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 bare. Lañu digle ne pour ñu bind alxuraan karim, Ousmane. Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg bu baax a baax kay.
Ni si lañ koy soog a bind. Léegi ñooñu bind alxuraanul karim, nettali ko, ñooñ ñoom ñoo nettali waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi yow naka ngay gëmee yow? Naka ngay gëmee li ñu nettali ci alxuraanul karim
loolu ba pare weddi leneen li?
Weddi li ñu nettali ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Wallaahi moo tax diine képp ku ci utiliser sa xel rek, wallaahi di nga dem ba suul sa bopp.
Dëgg la, mais yow, ah, mais mi ngi doon mel ni exemple, man maa la nettali ne la yàlla nee na ci alxuraan, ah, kaamil bi yëpp man maa ko nettali. Léegi après ma ñëw ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon wax lii. Léegi yow nga ne bee nga jël, waaye bii nag moom doo ko jël.
Doo ko jël.
Léegi fan nga ko teg?
Waaw, mooy li ma la wax, ma si amuñu dalil bi wone ne ñoom dañoo war a sukkandiku.
Xaaral ma wax la. Même su fekkee ne da nga wax ne alxuraan yàlla moom moo ko garanti. Déglu ma wax la. Même su fekkee da nga ne alxuraan yàlla moo ko garanti, yàlla moom moo wax ne laa yatihi l baatilu min bayni yadayhi wala min xalfi. Alxuraan caaxaan du ko diggee ndeyjoor, du ko dikkee càmmoñ. Léegi ku la wax ne wax jooju noonu yonent bi yokku ko ci, wala keneen, wala benn saxaaba yokku ko ci, wala keneen yokku ko ci, xaasha lillah. Loo leen di jox misaal rek pour wan leen ne yow alxuraan ba ngay sukkandiku jàpp ne wér na, jàpp ne wér na. Ku la ne amul saxaaba yi luñ ci dolli loo xamante ne alxuraan, ah, kon moo lay wan ne loolu caaxaan bu mag la.
Caaxaan bu rëy la.
La ci ñoom. Ni kon wax alxuraan rek, exemple, yaa ayyuha alladina amanu xu anfusakum wa ahlikum naaran, ku nekk déggee ko na la neex. Waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñoom nee na soxlawuñ ko, ñoom seen wax kon nañ ci maandu, wax aaya bi noonu rek, ku nekk na la neex nga déggee ko ah.
Wallahi.
Ku nekk booy bu fekkee ne ñoom dañu bëgg a yebal nit ñi ci traduire français yi, ku nekk bu la neexee nga dem nga déglu, nga dem yër traduire français yi, mais ñoom dañ ciy dugal seen làmmiñ. Mbàkke Sakho Boo demee day commentaire, ñeneen ñi dañ ciy commentaire.
Dañ ci dugal.
Léegi après ñoom ñu bañ waxu yonte bi sallallahu alayhi wasallam, te waxu yonte bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy sunna.
Mooy sunna moos.
Loolu réer la.
Wallahi. Réer la de.
Bismillah.
Réer.
Réer la.
Réer bu bon la sax, réer goo xamante ne sax kenn xamul fu mu yem.
Dëgg la.
Mbàkke Sakho ñeme yàllam rek moo tax mu toog di sos, di wax li nga xamante ne maanaam li nga xamante ne wóoru ko. Waaw, bal bu ko wóoree sax, bu même bu munee firi alquran sax, maanaam ci ay lënt la koy teg. Waaw, ci ay lënt la koy teg ngir maanaam jéem a layal li mu nekk. Mais li mu nekk nag, ñëpp xam nañ ne mënu ko layal, ñëpp xam nañ ne.
Moom buy jàng alxuraan sax ay yàq yu rëy lay def.
Day yàq. Man loolu dama ko gis ci moom, buy jàng alxuraan day yàq ay xuruuf yu bari.
Mu ngi noonu.
Day yàq day yàq ay maanaa yu bari.
Léegi nañ déglu Nañ déglu tuuti oustaz bi mu am lu mu leeral.
Bismillah. Asalaamaaleykum tasawuf.
Ah ok, bismillah.
Tasawuf, tasawuf, asalaamaaleykum. Tasawuf, taalal sa micro.
Nee na dafa am lu mu envoyé fii, xaaral ma ñëw fii nga ma koy envoyé ci 044.
Ko tasawuf mi nuyoo ba kii nii laa wax.
Waaw, moom la.
Waa ji ci suuf.
Moom la, moom la. Abu Mohamed dafa am lu ma envoyé.
Ah, moom moo am lu mu la yónnee. Ah waaw, bismillah.
Waaw.
Mbokk xuraan yoon yi dañoo doy waar de. Gis nga, dama gis benn waaye temps yi day live, mu ngi koy wax kii, xaw ma Modou lañ koy wax, xaw ma Modou Guèye, xaw ma Modou Guèye te mu borom bopp boobu rek.
Borom.
Moom je pense que ci ñoom la bokk, mais gis nga li muy wax, li muy yàq ñoom Buxaari ak Muslim ak hadis yi, wallaahi yow sa xol day jeex.
Ko xaw ma ko man nag li ngay gis ni ma wax leen Ibrahim.
Wallaahi
Ibrahim, man nekkul ne ñëpp lay déglu la. Gis nga nit. Loolu tamit lu am solo la. Déglu, da nga war a tànn ñi nga xamante ni ñoom ngay déglu. Mais pas déglu n'importe qui. Parce que dañuy jeexal sa xol.
Si si.
Dañuy jeexal sa xol.
Dañuy jeexal sa xol mos, wallaahi.
Ndax yow da ngay xam ne ñii ci ay caaxaan lañ nekk. Waaye day am Day am ñoo xamante ne xamuñu, ñoom ñoo leen di jéem a encouragé.
Ay caaxaan yu rëy.
Ñëw na.
Wallaahi.
Léegi mbokk.
Ñëw na, ñëw na.
Xaaral ma jéem a xool.
Nga wane ne kon Serigne Saliou moo ko cautionné, nga xam ne kon Serigne Saliou moo yar nit wala mu nangul nit ci loo xam ne l'islam nangu ko, loo xam ne daganul. Loolu tooñ nga Serigne Saliou, tooñ nga waa kër Serigne Saliou, tooñ nga murid yëpp. Xalifa généraux yi ngay wax itam ne amul yoonu murid, nga ne ay tappale la. Xam nga tappale moom mooy ay fen la.
Mbokk yi, ñu xaar mu télécharge.
Moom la. Ma ne ko kàccoor bi la, moom la.
Moom la, waaw.
Wallaahi mos naa.
Kii la, def naa mooy bi ñu ko doon dóoree la.
Moo dëng de, ma ne ko moo dëng te dëgër fit.
Mi ngi téléchargé, mi ngi téléchargé wu. Abu Mohamed, macha Allah, li nga def am na solo, vidéo bi am na solo, maa ngi koy téléchargé, mais beneen yoon dee ko wàññi boo muy dégg pour mu neex a téléchargé.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Wala nga envoyé ma ko lien sur beneen yoon. Mi ngo.
Li ñuy wax mujaddid.
Waaw, exactement, mi ngi nii mu jaddit bi. Allahu akbar.
Di ko leeral.
Mbokk yi, xaar leen mu téléchargé wu.
Ba yegg ci.
Buñ ko mënee tapoter rek, ñu tapoter ko rek, incha Allah.
Waaw. Sénégal vraiment, loo fi woote woo ay nit gëm la, loo fi woote woo rek.
Wallahi.
Ay nit gëm Nañu déglu.
Loo fi woote. Loo fi woote wuñu topp la. Dama xam ne lu mel ni alquran ak sunna, nit ku fi mën a bàyyi loolu noonu jël leneen, sànku te ñeel na la.
Vraiment.
Wallahi laadim.
Nañ ko déglu tuuti.
Bismillah, bismillah, ñu déglu.
Ko cautionné, nga xam ne kon Serigne Saliou moo yar nit wala mu nangul nit ci loo xam ne l'islam nangu ko, loo xam ne daganul. Loolu tooñ nga Serigne Saliou, tooñ nga waa kër Serigne Saliou, tooñ nga murid yëpp. Xalifa généraux yi ngay wax itam ne amul yoonu murid, nga ne ay tappale la. Xam nga tappale moom mooy ay fen la.
Xilaafa gi bañ ne buur yi nekkoon di jàpp. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ci wàllu lislaam ak li ñuy wax mujaddid, di ko leeral ba yegg ci Sëñ Tuubaa, ndax man mii di wax ak yow, sëñ Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma lañ ma tuddee. Sama baay bi ma jurit sëñ Tuubaa lañ ko tuddee. Sama maam sëñ Tuubaa ko Cheikh ñuy wax Cheikh Moussa Dramé Daaru Pakacar. Waaye man sama bopp la may wax, la ma doon wax yépp, mu néew mu bari, ku ma xam Badara Bey mii xam na ma ay at, ëpp na 10 at. Du ma wax mukk lu may wax dama naan la alquran la, lu may wax dama naan la yonent sallallahu alayhi wa sallam la, lu may wax dama naan la sëñ Tuubaa lii la wax. Ku ma xam xam na ne wuute yëkkatiku daraja musul doon sama yitte. Ñi képp ku ma xam te dëkk ci wet gii ma dëkkee, lu ëpp 10 at duñ dox dajeeg man, wootu ma daayira, wootu ma cant, wootu ma dara. Li nga xam ne moom laa gëm di ko dund mooy sëñ Tuubaa mujaddid la. Jamono bu ne nag, képp ku may jaxasoon damay wax ne kat sëñ Tuubaa mooy ki doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te jamono bu ne benn buntu lay am xëy na nag.
Subhanallah.
Wax jii ñu wax ju mujj.
Mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloon noonu.
Dégg nañ ko mos. Wallahi, wallahi, kii kàccoor bu bon la sax, kàccoor bu bon a bon a bon la, wallahi.
Ñoom ñoo ko xamul, ñoom ñoo ko xamul. Mais ñun bañ koy xam jamono ja nga xam bañ koy dóor biir Touba, Boobu lañ ko xamoon. Jamono jooju nga xamante ne da doon weddi màggal yi, ne Sëñ Tuubaa mësta woote màggal ak yeneen mbir yi nga xamante ne ko doon weddi ci tarixa murit. Nga xamante ne ni muy waxee alxuraan léegi sax ak bu njëkk bokkul. Léegi sax am na amélioration, kon boog amélioré wu na par rapport ak bu njëkk na nga xamante noonu la doon waxee. Lépp rek alxuraan ci jëm boppam, nit ki bu fekkee ne daf ko mën xam ko, jàng ko, dafa yomb a xam. Moom da ngay xool buy jàng alxuraan ñaari riwaaye lay boole. Léeg-léeg mu jàng, xoola ci benn wax mën na ci wax xafs wala mu wax si wars. Gis nga ko? Kon moo lay wax nit ki nekkul nit koo xamante dañ ko war a déglu ci diine.
Waruñ ko déglu moom, wallahi waruñ ko déglu ci diine.
Pour man dañ ko war a yóbbu fan ñu faji ji ko. Dañ ko war a yóbbu.
Waaw, wala bu fekkoon ne mun nañ ko duma rëq ndigam comme nu ko gaa yi def.
Comme ni ko gaa yi def.
Bu fekkoon ne sénégalais dañoo meloon comme nu gaa yi def rek, xam nga gaa yi mu ñoom moom ñoom moom ku wax ci waa ji dara rek dañ lay
Dañ lay sifaay.
Waaw, ku wax ci seen gaa yi dara dañ lay sifaay. Fekkoon ne loolu lañ ko rëq ndigam rek dina nekk nit, parce que moom moo la gën a xam ne li mu def nii, wallahi lazim, lëntal kese la si jublu, mais du jàngale. Moom xam na ko bu baax a baax a baax. Day am nag ci doomu aadama ñi nga xamante ne tey jii dinañ jàng alxuraan xam ko gaa, wala mun nañ ko bañ a xam sax, mais dañuy nekk nit ñi nga xamante ne ay dajjal la ñuy doon.
Dëgg la.
Waaw, ay dajjal la ñuy doon di woote lu nga xamante ne tey jii nii day xajamal diine islam. Waaw, nit ñi dafay am ci doomu aadama ñi nga xamante ne loolu moom seytaane moo leen cëralee loolu noonu. Léegi nag ñooñu xeex leen mooy yoon ak dénoncé leen nag, xeex leen fépp foo mën toll. Waaw.
Xaaral ñu déglu Abou Diouf ci leeral yu am solo yi nga xamante def na ko ci moom ci wàllum julli.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Déglu ko 5 minutes rek Après ñu.
Tey dañoo ñëwaat suñu beneen buntu di waxtaanee ci jëmm jooju ñuy wax Mbacke Sakho ba léegi, ndax dañu vidéo bu njëkk bi leeral nañ leen kan mooy waa ji, fan la commencé woote ci yonent, Yàlla ko yónni ba mu mujj weddi loola, tourné waat di woote woo alxuraan kese, te nag di ci laxas ni loolu mooy njàngale suñu borom loolu kese. Tey nag ñu ñëw fas yéene waxtaan ak yéen ci benn bunt boo xam ni mooy bunt bokk na ci bunt yi ëpp solo ci bunt yi, mooy julli. Tey ñu fas yéene leeral lan mooy julli Mbacke Sakho. Da ngeen dégg chaque jour Mbacke Sakho di wax benn baat ni Yàlla julli ñaari raaka la Yàlla jàngale, julli ci alxuraan la ko Yàlla jàngale. Est-ce que loolu muy wax am na, existé na? Dañ ko leeral incha Allah. Est-ce que Mbacke Sakho julli bi muy wax ci alxuraan la ko jëlee wala ci xalaat boppam la ko jëlee? Ndax julli boobu muy wax Yàlla moo ko sant ci alxuraan ni jullee leen ma, jullee leen nii ci alxuraanu karim, wala moom moo ràbb la mu ràbb rek ci xelu boppam jullee ko? Baqara ba Naasi amul benn aaya boo xam ne ci alxuraan suñu borom jàngale ñuy julli amul.
Gis nga ko.
Fi ngay commencé fi ngay Mbacke Sakho kay moo rassemblé ay aaya nam ko neexee moom, tënk ko ne lii mooy julli alxuraan ko bii la Yàlla jàngale. Léegi nag da ciy nax ñi nga xam ne jànguñu, su mu ne julli bii la Yàlla jàngale ci alxuraanu karim.
Dëgg la.
Est-ce que Yàlla moo la wax commencé fii, defal lii ba pare, defal lii, na nga ko jeexalee nii? Déedéet. Dañ ko leer incha Allah. Nan la Mbacke Sakho di jullee? Lu reelu la nag, ndeysaan, lu reelu la. Wallahi boo leen ko déggee pare, ñu bari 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 ay reet leen jàpp ne waa ji kon nekk li muy yuuxu ci réseaux sociaux yi guddeeg bëccëg, kon li lay wax julli alxuraanu karim mooy lan? Mooy julli Mbacke Sakho. Mbacke Sakho ci ñun ñi nga xam ne dañoo topp njàngale yonent Yàlla Muhammad sallam lay copier. Moom nee du jël njàngale yonent Yàlla Muhammad sallam, yonent pare nañu moom alxuraan muy jàngale julli, mais kenn du roy yonent bi ci dara. Yàlla ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Am ngeen ci jëmm rasulullahi la alxuraan de, jëmm rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam royukaay bu rafet.
Loolu ci alxuraan la ko wàccee. Waxul am ngeen ci alxuraan royukaay, waaye ci jëmm Rasulullahi la wax.
Dëgg la.
Mbàkke Sakho lànk loolu. Mbàkke Sakho ñun lay xool bi maanaam di julli, ñu ngi koy commencé takbiratul ihram, muy allahu akbar. Mbàkke Sakho dem ci alxuraanu karim di wëri baatu allahu akbar la dox ko gis. Kon allahu akbar Yàlla wax ci julli de, waxu ci benn yoon julli, waxul booy julli na nga wax baat bii de. Mu ne am naa dalil ci baat allahu akbar ci julli. Ñuy julli ñun jàng fatiha teg ci saar, mu wëri ba gis fatiha. Léegi nag ak fan la mën a sukkandiku ni da koy jàng ci julli, nañ jox incha allah. Mu ne am naa dalil. Gis baatu rukkoo, gis ñu ñuy rukkoo, xoole ci alxuraanu karim ndax baatu rukkoo ma nga ci. Mu gis baatu rukkoo, mu ne am naa dalil ci alxuraanu karim. Sujud kazalika noonu. Waaye mu li xam gisul baatu amin ci alxuraanu karim, gisul taaye ci alxuraanu karim, gisul sëlmal ci alxuraanu karim. Mooy li amul dalil ci alxuraanu karim, mooy lii mooy julli bi maanaam. Te yooyu mu indi yëpp amul fenn fu ci Yàlla waxee julli. Day utiliser baat bi ci lan ko utiliser, mais waxu ci booy julli defal lii, boo tollee point bii defal lii. Te nañ ci leeral incha allah. Muy lu reeroo nag. Ba pare nag mooy julleem moom da ko rassemblé ci aaya yoo xam ni bokk ca saar yi nekk.
Ndeysaan, xoolal ma loolu.
Kàbbar ba ma nga nekk ci sootul Isra, muy lu yéeme. Faate muy sukkandiku fu muy layee jàng faate fa mu koy layee ma nga sootul Hijri. Sàbbal bu dee ay loxoom ci oom moom ma nga sootul Waaqia. Sàbbal bu tegee jën ci suuf mi ngi ci sootul Hijri ba tey. Nga ñëw ci sëlmalam mu gën a yéeme te ngay reer lool, ma nga sootul Nisaa yi ci aaya boo xam ne.
Wallaahi.
Léegi ñu koy laaj yonent Yàlla Muhammad sal ma muy nekk Màkka di julli, bu dee saar bii mooy wane ni Yàlla ne nii la ñuy sëlmale, nii la ñuy jeexalee ci julli, te saar boobu ci wàllu guerre loolu wax, fa iza sajadu, te guerre ma nga wàcc ma def la war a. Léegi yonent Yàlla Muhammad ba muy nekk Màkka kon doon jeexalee julli?
Ndeysaan.
Bu dee ci saar bii lay sukkandiku pour jeexal julleem, léegi ba muy nekk Màkka nu doon jeexalee julli?
Ndeysaan.
Saar bi mën na la wàcc. Kon lii mooy ay caaxaan yoo xam ni wallahi ay fola.
Ay folo vraiment.
Kon lii mooy layu Mbàkke Sakho ci julli. Boo déggee man am na dalil ci julli, lii mooy dalilu Mbàkke Sakho. Nag day trompé. Dañ leen tegal lépp ba ngeen xam ni amul lenn luñ koy sosal, lépp moom moo ko wax. Ngeen xool lan la wax ci julli ba mu tëggee ci alxuraanu karim. Nee na Yàllaa koy jàngale. Dañuy xool après bu ñëwee ñu leeral ndax Yàllaa ko jàngale déet. Déglu leen.
Maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baal àq te jégal. Macha Allah, di sant Yàlla bu baax. Yàlla dafa dogal mu am ñoo xam ne dañoo sàkk woon ci man ma def benn exposé ci lu ñuy wax julli. Xam naa ne nag exposé bi day jëm ci li nga xam ne moom la Yàlla jàngaleel boppam ci téeréem, julli jëm ci julli ci boppam.
Gis nga, moom la Yàlla jàngaleel boppam ci biir téeréem ci julli. Dégg nga léegi xool tadlis ba mu def, moom la Yàlla jàngaleel boppam. Léegi nañu xool ndax Yàlla moo jàngale julli ni ko Mbàkke Sakho yi jullee ci alxuraanu karim, wala Mbàkke Sakho moo tëgg programme boppam jox ko doomu aadama yi, lii la Yàlla jàngale. Léegi ban
Waxtaan bu am solo la nag.
Mbokk yi, vraiment waxtaan bu am
Wallahi am solo bu am solo, am na solo trop sax.
Ku ko bëgg a déglu mën nga dem, ku ko bëgg a déglu mën nga dem chaîne YouTube Daaru Sunna.
Daaru Sunna. Incha Allah.
Nga déglu Nga dégloo ko foofu noonu. Visibilité du live restreint loolu lañ def de.
Mbàkke Sakho, Mbàkke Sakho.
Daa mel ni
Caaxaan caaxaan kese la nekk ah.
Live bi daa mel ni dañ ko signalé de.
Dañ ko signalé.
Dañoo bind visibilité du live restreint.
Loolu lañ def, waaw. Xam naa ñoom la rek.
Ñoom la de.
Ñoom lay doon. Ndax mi ngi leer foofu?
Waaw, macha Allah, mi ngi leer de, waaw.
Waaw, ok. Xam naa dañ ko restreindre.
Si si, mais bu ñu tapotee rek, bu ñu tapotee rek, incha Allah mën na kii, mën na gën a yaatu. Loolu la Qur'aan yoon yi, ñoom li ñuy weddi moo bari, weddi saxaaba yi, weddi hadis yëpp lu ñu weddi. Ñoom daal alquran kese lañuy leen si leen yem. Waaw. Moo tax cheikh bi wax na ko, nee na li mu daliloo si julli moom sax, ndax moom sax loolu sax ndeke amulu ko dalil, moom moo dajale ay mbiram rek. Non, Mbàkke Sakho dafa neex quoi. Wallahi naa dina képp ku ci utiliser sa xel rek da ngay mujj sul sa bopp. Képp ku jël sa xel di ko utiliser ci diine da ngay sul sa bopp. Loolu moo indi tasawuf. Tasawuf mi xaajaloo bi yëpp loolu moo ko indi, moo indi ay tarixa.
Dëgg la.
Fi mu toll nii tarixa boppam la bëgg a woote fi mu toll nii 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 nii. Waaw, di si gëmloo ay nit, di si gëmloo ay nit. Boo ñëwee mu jox la beneen julli, xam nga, jëm la convaincre, jëm la gëmloo yeneen ñi nga xamante ne tey jii ñu fekkee amoo bopp, comme ni ko mbokk cheikh bi waxee.
Dëgg la. Léeg-léeg
ñi nga xamante ne jànguñ, xamuñ dara. Bu ñuy déggee, xam nga Sénégal dañoo bëgg diine. Parfois nga dégg ndeysaan, nga wax benn aaya rek, nit ñi ne est-ce que, est-ce que, est-ce que noonu lay demee nag. Ñu xamul dara nag, ñoom nit mën na leen nax ci loolu. Mun nga wax sa arab nag, ñu yaakaar ne alxuraan nga wax ne est-ce que, parce que Sénégal moom ñu ñàkk ñu jàngul ñoo ëpp.
Ñoo
Waaw, ñu jàngul ñoo ëpp ñu jàng. Loolu la quoi. Donc mi ngi convaincre nag, mi ngi convaincre nag, mais wallahi.
Mais li ma waxoon rek.
Wallahi ci safar la leen jëmee ñoom ñëpp.
Mais li ma waxoon la rek, dafa am ñoo xamante ne jànguñu seen diine.
Jànguñ seen diine.
Ah, bëgg ay lu bees. Bëgg ay lënt. Léegi nag nga dem ko topp Mbàkke Sakho. Waaye doo gis kenn ku jàng as tuut, as tuut di ko topp.
Xam mukk mukk du am.
Xam di ko topp. Waaw. Ñu ngo kon man pour man nit ñi ñoo ko def seen bopp. Ndax nit bu fekkee ne da nga nekk jullit, sa diine daf la war a jaral comme na nga def sa àdduna wala nu ko raw. Waaye ñu ci bari xam nañ seen mbiri àdduna, xam nañ ko de, kenn mënu leen cee nax. Waaye nag diine moom
Dañ koy sàggane.
Dañ koy sàggane. Moom la Yàlla subhanahu wa taala di wax naan yaalamuuna zahiratan min alxayaati dunia wa hum anil axirati hum xaafiluun. Ñoo xamante ne seen àdduna moom mënoo leen ci nax, lépp xam nañ ko. Benn iPhone bu bees buñ leen ko joxoon léegi léegi, balaa Ñu fexe utiliser ko, xam ruq yëpp ni ngo.
ñu utiliser. Barki démb loolu laa doon wax sama boy, ma ne leen àdduna de bu ku ma ne tey ji par exemple ku Bassirou Diomaye Faye bind loon benn lettre rek balaa ngoon, même boo jàngul, même fekkee espagnol la ko bind sax, di nga xam lu mu ci wax. Ne ko Yàlla suñu borom bindal ñu téereem bi, wàccal ñu ko fii, diine islam bi nekk fi, ñu war ko jàng xam ko, nekk fii di ko négliger. Xamuñu dara ci diine, maanaam moo tax nag di ñu réeral yomb.
Dëgg la.
Waaw, xamuñu maanaam sénégalais yi, Sénégal ñu xam diine, ñu xamul diine ñu ëpp ñu xam diine foofu. Waaw, léegi nag looluy problème bi, parce que nit ki bu xamul fi mu teg tànkam, kooku yóbbu ko day yomb quoi, nga convaincre ko day yomb. Loolu mooy musiba bi.
Dëgg la.
Loolu mooy musiba bi.
Même ñu déglu tuuti, même ñu déglu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, xam naa dañuy ñëw rek ci toj-toju Mbàkke Sakho yi encore. Xëy na comme ni nga ko xamee, suñu ustaas yi, macha Allah, jazakumullah xayran, Ustaas Fadel ci xaar bi jaare si ñoom dafa na ci ay kii ay ñoom Cheikh Am Solo Nour Mbuub, macha Allah, ay ñoom bëri na vraiment ustaas yu bëri yoo xam ne def na ci ñoom Fall, ñoom Ustaas Alpha.
Mbokk Ibrahima.
Waaw.
Mooy ñi may wax ne ma gars yi dañoo restreindre live bi de, live bi kenn du ko, est-ce que du ñuy démarrer live?
Non, dañ ko démarré waat, da ngay quitté dugaat.
Waaw, baax na, barakallahu fikum.